أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen baalu xaq te di leen baal xaq, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di nuyu mboolem kuy seetaan télé Kifne TV. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Ñuy amal émission Hubbu Taaha, di sopp Nabi sallallahu alayhi wa sallam, chaque jeudi incha Allahu rabbi, ñu koy ànd suñu mbokk yu baax yi, ku mel ni Al Huseynu ak sang yu baax yi fa tabarakallah. Waaye di nuyu Haji Moustapha, moom mi nga xamante ni moom la ñu Yàlla booleel ak Ousseynou ak mboolem ñu fi nekk. Di nuyu mboolem kuy seetaan émission bi, di góor di jigéen. Di nuyu Ala Thiaw, Babacar ak Khalifa, tabarakallah, ñoom laa fas yéene ànd ak émission bi. Tabarakallah, xam naa ni di leen présenté wu rek, man la Oustaz Makhtar, maa fas yéene amal émission bi chaque jeudi incha Allahu rabbi, ñu tëddee ko Hubbu Taaha. Tabarakallah, képp ku sopp yonent bi rek, yow la ñu fas yéene bégal. Tabarakallah, na oustaz yëpp jàpp ni ñoom ñëpp incha Allah rabbi, kenn ku si nekk dinaa la invité ci plateau bi ak ñi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko amal chaque jeudi, di ci ànd suñu mbokk yu baax yi. Tabarakallah, di ñaan Yàlla rek lépp luñ ci jéem yal nañ ko Yàlla sottil, lépp lu ñu tàmbali yal nañ ko tàmbali bismillahi rahmaani rahim, ñu àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di nuyu suñu kilifa diine yi, moo xam murit, Tijaan, Laayeen, Xaadir. Buñ demee ba Tiwaawoon, ñu nuyu suñu xalifa bi Serigne Mbaye Sy Mansour, tabarakallah. Ñu dem fële suñu dëkk maam Cheikh Ahmad Bamba, di nuyu xalifa bi Sëñ Muntaxa Mbàkke. Ñu dem Laayeen, ñu nuyu xalifa yi. Ñu dem fële sa Canaba Ñaseen, tabarakallah. Ñu dem Kaolack, nuyu Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Niass, di nuyu mboolem xalifa généraux yëpp, tabarakallah, di leen wàcce seen wàccuwaay, di leen jox cër bi leen Yàlla jox. Di nuyu ñëpp, mboolem ku sopp yonent bi, nuyu nañ la bu baax a baax, ziyaara nañ la, di leen wàcc seen wàccuwaay, di leen jaajëfal fa tabarakallah. Xam naa di jox sama mbokk yi kenn ku si nekk nuyu, su ko defee ñu tàmbali émission bi incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ala Thiaw Xalifa, tabarakallah, ñu jox leen kàddu gi rek ngeen nuyoo fa tabarakallah. Su ko defee ngeen wax gaa yi nu ngeen di nuyoo incha Allah rabbi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Tur bi yow?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, tabaarakallah, képp koo xamante ne mu ngi suivre télé bi, ñu ngi koy nuyu di ko ziar baax a baax. Man maa ngi tudd Khalifa Mbaye. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, tabaarakallah, di baalu xaq ñëpp, di rafetlu émission bi bu baax a baax, tabaarakallah.
Kon fa tabarakallah, Khalifa, macha Allah, présenté wu nga fa tabarakallah. Ki toog nii suñu pegg moom mooy Ala Thiaw. Xam naa ni mook Ousseynou dañ leen déggante waaye xamante wuñu woon fa tabarakallah. Kii mooy Ababacar, tabarakallah. Su ko defee ma jox leen rek ngeen nuyoo, ngeen nuyoo ni ngeen daan nuyoo, xam ngeen ko, nuyoo leen fa tabarakallah. Na mbir mu xumba nekk fa tabarakallah. Xam naa du yomb, du yomb. Su ko defee ngeen dugg, bisimilah, aca bisimilah.
إلهي بقطب العارفين إمام النار رجائي وغوثي لي إلهي وسيلتي.
إلهي بقطب العارفين إمامنا رجائي وغوثي لي إلهي وسيلتي.
إلهي بقطب العارفين إمامنا
إمامنا
رجائي وغسيلي إلهي وسيلتي.
إلهي بقطب
شيخي
العارفين إمامنا رجائي وقوسي إلهي وسيلتي.
إلهي قطب العارفين إمامنا
إمامنا
رجائي وغوثي إلهي وسيلتي.
إلهي بقطب العارفين إمامنا رجائي وقوسي إلهي وسيلتي.
إلهي بقطب العارفين إمامنا رجائي وغوثي لله وسيلتي. ختامي نزامي للولاية جملة بي أرتجي الغفران من كل زلتي. به أرتجي الفتح المعالق كلها وقايتنا التجار من كل سيدتي. وكم أستكي عند الإله زيارة زوايا ولكن لنا بقبضتي. أنادي وحليتي نداء أخ الجواب هل يدعر يؤتيني المراد ورغبتي وما زلت أرجوها من الله وحده وإلا من الله يأتي المرائر تيستي تداي زتراي وزلتي. إلهي فاعف الوالدين الذنوب. أنا طالب شيخي إلهي فاعف الوالدين الذنوب. وكينا لا ويل إلهي فاعف الوالدين الذنوب. كذلك يا رحمن كل مسيختي كذلك إيواني إلهي جملة. ومن ينتمي ربي إلى خير ملتي وأزكى صلاة الله ثم السلام على خير خلق الله من خير سنيتي مع الآل والأصحاب بما غر السارق وما قال دائل يا
إلهي شدتي.
Ah, tabaarakallah, mu mel ni gars yi seen nuyoo bi am na solo. Di nuyu Haji Bara ak Haji Mohamed, tabaarakallah, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax baax, di jaajëfalaat ñëpp. Tabaarakallah, mel ni mbokk yi seetaan émission bi en direct la, incha Allah, ci Kefna TV. Tabaarakallah, macha Allah. Su ko defee, xam naa ni mbokk yi dañ leen di bàyyi rek ngeen dugg ci yonent bi, ngeen yëngal ba mu saf tuuti, ñu doog a dugg nekk ci waxtaan bi, incha Allah rabbi. Ngeen may ma nag 10 minutes yoo xamante ni da ngeen ciy dugg yonent wala 15 minutes yu saf-saf. Ah, ngeen kii ko, ngeen animé ba mu neex, ñu doog a dugg ci yonent bi nag, jàkkaarloo ak yéen, incha Allah rabbi. Bisimilah.
خديجة وعلي وابن ستين بدعوته عثمان ذو سلام.
على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما عام بسبب.
سيد بابكر خديجة وعلي وابن ستين
بدعوتي.
Seydi El Hadji Malick nee na ala nabi wa alayhi ajmaina salaama rabbina daiman ama
كيف نجي
Kifne TV.
وعلي بنها ستين بدعوتي أسبان
مولانا على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما
يا رسول الله خديجة وعلي وابنها ستين
بدعوتي. Aw yeneen baa ngi noonu ala nabi wa alayhi ajmaina salaama rabbina daiman
خديجة وعلي وابنها ستين
بدعوتي. Saxaaba yeneen yaa ngi noonu ala nabi wa alayhi ajmaina salaama rabbina daiman ama
أسبل علي رداء ستري إيدي وأسيا.
يا Seydi El Hadji Malick على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما آم
ثم ابن وسعد
عوف saaba yaa
loxo ya ci
saaba yaa
loxo yi ci kaw.
Saaba yaa Mamadu saaba yaa Mamadu saaba yaa Muhammadu saaba yaa mu jaarale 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 saaba yaa yëkkati leen loxo mu jaarale saaba yaa mu jaarale saaba yaa mu jaarale saaba yaa Muhammadu saaba yaa Muhammadu saaba yaa Muhammadu saaba yaa Muhammadu saaba yaa
Abu Ay waay.
Saaba Muhammadu saaba yaa
Ya Rasulallah. Mamadu mooy Lamin ya Rasulallah.
Muhammadu saaba yaa
Waa Kifne TV. Ya Rasulallah.
Muhammadu saaba yaa
Yow de yaa ma ko jaral ya Rasulallah.
Muhammadu saaba yaa
Ana ñi ko bëgg ya Rasulallah. Mamadu may naa la samay nelaw ya Rasulallah.
Saaba yaa
Ay waay ya Rasulallah. Mamadu yow de yaa nu ko jaral ya Rasulallah.
Saaba yaa
Waa Kifne TV ya Rasulallah. Mamadu yow de yaa ma ko jaral ya Rasulallah.
Saaba yaa
Ay waay ya Rasulallah. Aca Mamadu may naa la samay nelaw ya Rasulallah. Ya Rasulallah. Aca Mamadu yow de yaa ma ko jaral ya Rasulallah. Mamadu Lamin
Ya Rasulallah.
Maodo yaa nu xamal Yonent, Maodo yaa nu
xamal Yonent, ya Rasulallah.
Ay waay
Saabu
Ousseynou, sunu maam yaa nu xamal Yonent, Maodo yaa nu
xamal Yonent, ya Rasulallah. Mamadou Saabu
Dem parce que
Mu ni wayal Yonent bi jar na ko.
Ngeen ma dégloo ma woy.
Xali wayal Yonent bi jar na ko.
Yow lay sago.
Mu ni wayal Yonent bi jar na ko.
Mamadu xayru naas.
Mu ni wayal sallallahu alayhi wa sallam. Def na la ñuy wayal sunu bisu bi Yonent.
Ay Mamadu xayru naas.
Mu ni wayal sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi jar na ko. Gis na ay loole yi wayal.
Mamadu xayru naas.
Mu ni wayal sallallahu alayhi wa sallam. Gis na la ñuy wayal ci la bisu bi Yonent.
Fa muy ku la am.
Mu ni wayal sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi jar na ko. Waa gis na la ñuy wayal.
Xalifa may ku la may.
Mu ni wayal
Na xëy di yalwaane. Xaaraane, xaaraane.
Ni wayal tey la bisu bi Yonent.
Yaa ma ko jaral.
Yonent bi jar na ko.
Xalifa may ku la may.
Mu ni wayal
Na xëy di yalwaane.
Dëgg la.
Xaaraane, xaaraane.
Dëgg la. Ci la bisu bi Yonent. Xalifa bay wayal
Ibnu
Abdoulaye Dia Muhammad Ibnu Muhammad Ibnu
Abdalaay Abdalaay Doomi Abdalaay ji, doomi Abdalaay ji, doomi Abdalaay ji, doomi Abdalaay ji, doomi Abdalaay ji.
doomi
Nit ku nekk yow de yow am na ku lay yëngal. Nit ku nekk, nit ku nekk yow am na ku lay yëngal. Doon taalibe Cheikh ma Xalifa lay yëngal. Doomi Maodo yaa ngi. Yenn saa yi nga dem ci nit mu ne yaa may daaneel. Ñun Tijaan Maam Xalifa moo nuy daaneel. Doomi Maodo yaa ngi. Samay Yàlla
bëgg Yàlla loxo yi
Samay Yàlla seen loxo yi ca kaw. Nabi jërë Mustafa jërë Nabi jërë màggal Mamadou moo jërë Nabi jërë màggal Mamadou jërë Muhammad moo di turam seen baax Yàlla Nabi la mën a waxe doo pas gi baax na teraanga yee xéewal yaa ko war, xéewal yaa ko war le, xéewal yaa ko war, xéewal yaa ko war le, xéewal yaa ko war. Wala leen ma yoon, wala leen ma yoon, wala leen ma yoon, wala leen ma yoon, wala leen ma yoon. Salim ala sayyidi khusat
شفاعة زوي الكبائر سيد العاج مالك على نبي عليهم أجمعين سلام ربنا دائما بسببهم.
Barakallah, barakallah, barakallah. Mel ni mbir mi neex na ba noppi, tabarakallah. Lu waay mën a am te amoo yonent bi rek, amuloo dara, te lépp Seydina Muhammad la. Borom xam-xam yi nee nañu Yàlla ba mu nammee amal yonent bi la bind ba noppi, waaye ci leeru rasulillahi boobu ci la Yàlla amalee lépp lu am. Moo tax mag ñi dëpp nañ si ay bind yu bari.
Mag ñi dëppoon nañ ci ay bind yu bari, ndax boo xoolee li may faral di wax rek, bi Seex Seydi El Hadji Malick jëlee wa innahu is arada Allahu nasatana, Sëriñ Tuubaa dafa jël lii baana kawnul Mustafa raisa li kulli man xat fudilu ruusa. Cheikh Sadi Abi jël innal murada min ijaadil xalqi ijaadu ahmada li fatqi ratqi. Te gis nga ñett yi yëpp seen bayit yi ñoo bokk benn branche. Branche bi lépp fu ñu ko teg mooy allahu nur samawati wal ard, masalu nuuri kamiskawatin fiiha misbaaxun misbaax fi zujajatin zujaja ka adnaha kawkabun durriyun. Xam nga kawkab rasulillahi la, durriyun rasulillahi la, ndax lépp lu leer rasulillahi moo tax mu leer. Est-ce que yëg nga ni asamaan si njol Màkka tax Yàlla bindi ko? Est-ce que yëg nga ni biddéew bi daw ci kaw asamaan rasulillahi moo tax? Est-ce que yëg nga ni weer gi lay niital ci guddi gi muy leer nañ, weer googu ci leeruk njol Màkk la ko Yàlla bindee? Moo tax wa kullu fi falakin yasbahun. Te loolu yëpp dafay dugg ci biir kawkabun durriyun yuqaddu min shajaratin mubaraka zaytunatin la sharqiya wala qarbiya yakaadu zaytuha yudiu walaw lam tamsasku naaru nuuri ala nuuri yahdi llahu li nuuri man yasha wa yadrib al amsal linnas wallahu bi kulli shay'in alim. Leer yooyu yëpp day dugg ci leeruk njol màkk. Te est-ce que yëg nga ne safara si ngay téye mu lee lakk, safara lakk nit nekkul woon jikkoom. Safara lakk nit nekkul woon jikkoom, ndax jikkoy rasulillahi lépp lu bàyyi ko ci njol màkk nekkul luy lakke. Ndax li tax ma wax la loolu, ndax Iblis ñoo ngi ko bindee ci safara, te Iblis nekkoon na imaamul malaika. Lu góor Yàlla di am Iblis amoon na ko, waaye Iblis rëy moo tax Yàlla mbugal ko. Moo waral abba wastakbara wa kaana minal kafirin. Xam li ko waral mooy naagu, te naagu baaxul. Ndax bi Yàlla di bind maam Aadama, maam Aadama nekk ban, li nga xam moo war a sottal maam Aadama di leeruk njol màkk, leer googu la wàlla la Yàlla war a jël rof ko ci maam Aadama, maam Aadama nekkal abal bashar. Ma waral suñu maam Cécile Hadji Malick am na fa mu ko waxee, nee na salli ala sajidin hablal wara faala bi sab imi aati. Leeru njol màkk nekk na ci kaw aras di sabbal Yàlla ay junni junni at, te fekk Aadama amul, fekk Aadama amul. Wa kulluha xaasa tasbiqan yaxusu biha ati bi tartibiha fi xusni muntazimi. Léegi nag leer yooyu ban la? Fa qudratun minnatun min habliha idamun wa rahmatun wa saadatun li mustalimi karamatun baadaha fi l addi manzilatan hidayatan wa nubuwatan fala tahimi wa rifatun taatun mawla shafaatuhu fiha tamamu liza tartib faxtakimi. Moo tax Ahmed Shawhi ne wulidal huda, Rasulullah daa judd ci njub. Huda rasulu min hudallahi, njubuk yonent bi moo ngi bàyyi ko ci njubuk Yàlla. Wa hudal muminuna wal muminat min hudal rasul, njubuk jullit yi moo ngi bàyyi ko ci njubuk njol mag. Kon ku jubul yaa jël beneen yoon bu bokk dok yoonu rasulullahi, waaye rasulullahi idna siratal mustaqim innaka la tahdi man ahbabta walakin allahu yahdi man yasha. Kon maam Adama ba Yàlla bindee leeruk njol màkk mu nekk ci kaw aras di sabbal Yàlla ay at, Yàlla xam ni war na see bind asamaan, bind ci suuf, jël ci leer bi bind ci asamaan, bind ci suuf. Te Yàlla wax nag ci alquran xalaqa samawati wal ard Wa ma baynahuma fi sittati ayamin summa stawa alal arsh. Am na yuxsi layla nahaara, am na yuliju layla nahaara. Mu bind asamaan, njëkkee asamaan ba noppi, doog a bind suuf. Bi mu bindee suuf, toog ba si yàgg, xam ni suuf am na mbindeef yu ci war a nekk. Comme ci kaw asamaan bind na fa ay malaayka ñu nekk fa di sabbal boromam, suuf am na mbindeef yu fa war a nekk pour liggéeyal Yàlla. Mu ni kon kooku dem koy tuddee al insaan, mooy doomu aadama. Ci la bindee maam aadama, bind ko muy ban, fekk Iblis moo ngi ca kaw. Iblis nekk imaamul malaayik, di mu nekk njiituk malaayka yi. Xam na baatu Iblis fu mu jógee? Mooy baatu ablasa. Bi Yàlla bindee aadama, jël ruux, maanaam mu jël leeruk njol Màkka rof ko maam aadama, waaye avant leer gi di dugg fekk Iblis jaar na fa, jël baaraamam jam maam aadama ne lii bis bu sottee dina jaaxal ñëpp, te xamul ni maam aadama moo koy folli. Mu ñëw mu ne malaayika yi ni waaj leen yéen ñii, am na ku ci yàqule, tàllal leen loxo yi ma ñaanal leen. Mu fàtte boppam ne tàllal leen loxo yi ma ñaanal leen, mu génne ci boppam. Yàlla jël leerug njol màkk rof ko aadama, Aadama nekk nit. Yàlla ne aadama jógal nga dugg ci kaw asamaan nga nekk ak malaayka yi. Yàlla ne malaayka ni sujjóotal leen aadama, malaaka yëpp d'accord ba mu des Iblis. Wa is qulna lil malaikati isjudu li aadama fa sajadu illa iblisa, lu mu ci teg abba wastakbara wa kaana min al kafirin. Ndax avant loolu Yàlla ak malaaka yi am nañu ay kaddu yuñ doon weccante. Da kaddu yi yan la? Yàlla dafa ne man damay bind mbindeef goo xamante ne moo may wut ci kaw suuf. Malaaka nekk ndax yow da ngay bind koo xamante ne day wàcc suuf di ko yàq, te ñun malaaka dañ lay sàbbal. Yàlla nee leen man xam naa lu ngeen xamul. Bi Yàlla ne inni jaa'ilun fil ardi xalifa, malaaka ne xaalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfika dimaaw wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuhaddisu laka. Yàlla nee ne xaala inni a'lamu ma la ta'lamun. Yàlla defal leen concours, xamal aadama tur yëpp, wa allama aadama asmaa kullaha summa aradahum alal malaika fa xaala anbi'uni bi asmaai haula in kuntum saadihin. Bi concours gi jàllee, Yàlla ne malaaka yi wax leen lii lan la. Malaaka yi gàkk ne aadama waxal, aadama wax. Dawal concours ba concours gi jeex, Yàlla ne lu ngeen wax? Malaaka yi ne ah xaalu subhanaka la ilma lana illa ma alamtana innaka anta alimun hakim. Yàlla ne aadama kaay nekk, kaay ma jox la cadeau. Cadeau bi xam nga lan la? Dama lay jël dugal la aljana nga vérifier mos tuuti, waaye nag xam nga da ngay wàccaat. Xam nga wàcc mooy lan? Yàlla bi mu ne aadama yaa aadama askun anta wa zawjuka jannatan fa kullu minha ragadan xaysi situma, waaye wala taxaraba xaaji shajara, bu laal garab gi. Mel ni tey misaal Moustapha ne gaa yi kër gi mun ngeen def lépp ba waaye ba mu des photo bi bu ci kenn toog, mooy nekk photo bi ku fi toog da nga génn. Mun ngeen def lépp waaye nag micro bi bu ci kenn laal, bu ci kenn laal nooy def? Loolu mooy ni Moustapha mii nag narul jàmm, nag narul jàmm. Yàlla ne Adam wala taxraba haasi sajara, bul laal garab gi, soo ko defee fa takuna min azalimin, soo ko defee di nga bokk ci ñi nga xam ne dañ may tooñ. Loolu mooy dugal génn, duggal te génnaat, ndax munul ñàkk, ndax moo bindee doomu aadama al insaan. Baatu insaan mu ngi jóge ci baatu an nasiya, fàtte kat. Maam aadama laal ci garab ga, Waaye laalub garab gi, xam nga fu ko Aadama jële? Ci Hawa. Te lépp Iblis moo ko waral. Iblis dafa dem ci benn gardien bu ñu naan Ridwaan. Mu ni ko dama bëgg dugg biir aljana, am lu ma wax ak Adama. Ridwaan bañ. Mu jëm ci benn picc bi ñu naan Njàmba Jóob, wax ak moom mu bañ. Mu daal di dem ci porte bi nga xam te ne jaan moo fa nekk. Jaan, jikkoy jaan du màtte. Ba mu demee wax ak jaan, jaan ne ko déedéet, mu ni ko sarax ma rek. Jaan ne nu may def? Mu ne da ngay ŋaang, ma soppalu ko ngelaw dugg sa biir nga dugal ma. Jaan ŋaang, Iblis soppalu ko ngelaw dugg biir jaan. Jaan dugg ak moom ba ci biir aljana. Waaye Iblis laataa muy génn tuur na ndox juróom-ñaari yoon ci biir jaan. Comme jaan moom si jëm dafa teggi ndigal, Yàlla teg ka nattu. Li Iblis tuur ndox ci biiram, Yàlla def ko muy dangar. Jaan bi Iblis génnee, jaan dafa xiiru. Moo waral jaan fu mu gisee doomu aadama rek dina daw mbaam màtt ko. Iblis dugg gis ak Hawa, am lu mu wax ak moom, génn, dénk ko benn doomam bu ñu naan Xannaas. Dénk ko benn doomam bu ñu naan Xannaas. Ku jàng xul a'uuzu bi rabbi maliki ilahi min sharril waswasil, ngir lan? Allazi aha minal jinnati, minal Xannaas ba minal ji moo ngi bàyyi ko ci jinne war naa si jëm ci nit ñi. Léegi mu dénk ko Hawa. Adama ñëw, Hawa ne benn góor gu màgget moo fi jaar, dénk ma xala bi. Adama ne nu mel? Hawa expliqué ko nu mel. Mu ni kon kooku Iblis la. Mu jël Xannaas yóbbu ko ci àll ba, sànni ko fa. Mu ñëw fekkaat Xannaas ci biir. Mu jël ray gas, ñëw fekkaat ko ci biir. Am na ñu ni Adama dafa mujjee lakk Xannaas, mu jël doomu taal bi ëf ko. Bi mu ko ëffee, noyyi gi mu ko noyyi, mu jaxasoog deretu Adama. Iblis daal di ñëw nes tuut. Iblis ñëw ne Hawa ana sama doom? Mun ko ah, Adama day def ne erreur. Mun ko erreur ba, mun ko def ko yóbbu ci àll ba, rendi ko, lakk ko, mu ëf ko. Doomu taal boobu day Adama daf ko mujjee noyyi. Iblis daal ne alhamdulilahi rabbil alamin, ndax man ma am cër ci doomu Adama yi. Moo tax allazi yuwaswisu fi suduri naasi. Lu nit di def foog Iblis def la nii jiixi jaaxa. Booy julli sax, li la Iblis di njëkk a jax-jaxe mooy sa téléphone ak WhatsApp yi. Te rawatina sa connexion boo ko fayul. Nga am nekk nga am koo doon waxal ba waxtaan bi mu am fu mu toll, tomb ak waxtu bi, ngay dem di julli, vocal bu rot rek da ngay yaakaar ni ñu ñëw ci jamono tuuti. Vocal bu rot da ngay yaakaar ni diw mii lim ma doon wax lu am solo, wax jooju moom lay àggali. Te fekkee Iblis génn na sa xel ci julli bi ba noppi nekk, li mu soxla ci yow am na ko. Moo tax booy julli fayal sa connexion, nga taxaw julli tranquille, booy taal nga taal. Waaye Iblis jaar fa jax-jaxe Hawa ba Hawa laal ci garab ga. Moo tax jigéen boo gis rek bañ na wujju, moo ngi déparé ci Hawa. Ndax seetu bi Iblis tegal Hawa, xamal ko ni garab gii Yàlla dafa bañ ngeen sax, te sa borom kër Adama sa wujju gii la dencal garab gi, bu lekkee ci garab gi daf fi sax. Soo bëggee sax nag laala ci garab gi. Hawa laal ci garab gi mu neex lool. Adama ñëw, Hawa jox ko, di ko fóone, di ko naan fóone ci garab gi, gis nga ni mu neexee. Adama dafa jël garab gi sex, Yàlla ne Jibril dawal gaaw, Jibril àgg rek xoj Adama. Yàlla ne Adama nag ah, comme tooñ nga, fa azalahuma anha fa ahrajahuma, génne leen bil aljana. Yàlla jël Xawa sànni ko fu sori, jël Adama sànni ko fu sori. Waaye Adama garab gu mu jub, garab gi dandu ndax tooñ bi. Il faut moomu tuub ba noppi, Yàlla dog ko baal.
Te tuub bi fu mu koy jàllale ci rasulillahi. Adama ne benn bis bu mu def ci biir aljana, fu mu gisee laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi lay gis Yàlla teg ko ci. Moo war a rafa'na laka zikrak. Waaye Adama bi mu demee ba jàkk garab gu mu jub, garab gi dandu. Adama dem ba gis fuddën, Adama jël fuddën di tepp di taf ci yaramam. Adama daal ne Yàlla nekk baal ma, rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Gis nga de, Yàlla ne kon fa talaha Adamu min rabbi kalimatu fa taaba alayhi innahu huwa tawaabu rahim. Xulna ahbitu minha jami'an fa imma yatiyannikum minni huda fa man ittaba hudan fala xawfu alayhim wala hum yahzanun. Gis nga, fa talaha daje na Adamu min rabbi, lu bàyyi ko ci boromam. Fa taaba, mu daal di tuub. Innahu na ko borom bi, huwa moom Yàlla, tawaabun rahimun. Yàlla ne Adama baal naa la. Waaye nag ba muy tuub dafa ne Yàlla baal ma ci barki laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Yàlla ne ko foo xamee njol màkk? Mu ni ko benn bis bi ma def ci aljana, fu ma romb gis laa ilaha illallah, dama ci gis Muhammad rasulullah, ma xam ni ku la baalu ci barki kii nga baal ko. Kooku nekk Sëñ Tuubaa ci la jafandu, Seydi El Hadji Malick ci la jafandu, Baye Niass ci la jafandu, Limaamu Laay ci la jafandu, ñun ñii ñëpp ci la ñu jafandu. Kooku mooy suñu wéeruwaay, kooku mooy huwa dawatul uzma. Yuzallu bi zillihi yamunnu bila manni wa yanfil maashiya. Te yonent bi moo ko wax de, nee na man ahabani kaana ma'i fil janna, képp ku ma sopp man ak yow mbagg ak mbagg, tànk ak tànk ba bil aljana. Ku ma sopp la wax. Léegi suñu mag ñu baax ñi, ni ñu mel ak njol màkk, ni ñu mel ak rasulillahi. Xam nga boo demee ci raaya bu Serigne Touba, nee na ahlul fasahati turran, ñi am fasaha ñoom ñëpp, tagg gi ñu tagg njol mag, mu ni tagg googu lu néew la. Moo tax mu ne raamal wara nayla fadlin musriina lahu wal fadlu inda rasulillahi haraaru. Yàlla ne li ma jox njol Màkka boo koy lim du jeex. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Li ma Rasulullah li ma ko jox, doomu aadama bu ko doon lim du ko jeexal. Xam nga nu mel? Li Yàlla may njol mag, nga dem ba ci géej gi jël puso nga capp ko ci yëkkati tokk boobu, moom la nit ñi di nettali ba léegi. La ca des na mooy géej gi. Wa bahru ko taamin la tukaddiru diira bi shaati man jaa asbahu radiya. Mu ne njool màkk géej la. Wa bahru ko taamin la tukaddiru dila, nga jël baak dugal ko ci biir géej, taxul géej gi nëx. Képp ku dikk ci géej gi da ngay sangu ba da ngay génnaat rek bàyyi fa géej gi. Te Rasulullah, Sëñ Tuubaa li mu wax ci moom ay toni ton la te jeexul. Seydi Hadj Malick li mu wax ci moom ay toni ton la te jeexul. Baye Niass noonu, Limaamu Laay noonu, keneen noonu, keneen noonu. Te ñoom ñëpp wax nañu ba kenn ku nekk génn na àdduna bàyyi fi njol màkk, te li ko Yàlla jox jeexul. Góor gi Ablaye Sall ne fa madhuhu ibadatun wa hubbuhu shahaadatun wa zikruhu ziyadatun yaa fawza hibbi zakiri. Léegi ñun ñu am Rasulullah, nu ñu war a mel? Ñun ñi am njol màkk, nu ñu war a mel? Yàlla daf ñoo defal lu mu defalul kenn. Is nga yëg nga ni bu njëkk ba ku def bàkkaar, Yàlla dalee soppi nga doon doj. Sa yére bu takkee sobe, fi takk sobe da nga koy dagg. Yàlla jox ñu rasulillahi. Rasulillahi ñëw wax ak Yàlla ba boo defee bàkkaar, boo defee astaghfirullaha, Yàlla jéggal say bàkkaar yépp. Wa ma kaana Allahu muazibuhum.
Wa anta fihim yastaghfirun. Am na beneen wa ma kan la mu'azzibahum wa hum fii yastaghfirun tamit. Istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaran. Te Rasulullah nee na lillahi afraha bi tawbatil abdi. Gis nga jaam bu defee bàkkar ba pare tuub, Yàlla ne day bég. Ya moom Yàlla day bég. Donte jaam bi dafa ne Yàlla yow mi nga am yaay sama jaam, moom jaam bi de ne Yàlla mooy jaamam sax, Yàlla da ciy bég. Kon kenn du yonent bi. Ñun ñi nga xamante ne Yàlla def na ñu ngoy ci rasulillahi, Yàlla na si Yàlla saxal. Sëñ Tuuba ne li ma rasulillahi defal looloo tax man ba doon sang. Waaye nag lépp man ko amee liggéeyal gi ma liggéeyal njol mag. Hidmatuhu anni uyuba azhabat wali istihamatu wa safwan wahabat. Mu ne xidmatuhu liggéeyal gi ma liggéeyal njol màkk, azhabat dañal na anni ci man al uyuba njàkkar yi, wali ñeel na man istihamatu ak jub xoj, wa safwan ak sell, wahabat ngir li ma rasulullahi may. Ñun ko lan la? Mu ne lii baana kawnu Mustafa raisa. Waaye booy fi da nga baana lii kawnu Mustafa raisa li kulli man qad fudilu ruusa. Waaye booy woy da nga naan lii baana kawnu Mustafa raisa li kulli man qad fudilu ruusa. Baana fecc na, baana leralal na, baana ball na. Lan lu mu ballal? Mu ni kawnul Mustafa nekkub Seydina Muhammad lii ñeel ma raisa di sama kilifa. Bu la nee nga ne baana leeralal na ma lii ñeel ma kawnu Mustafa nekkub gi yonent bi nekk raisa di njiitu ñëpp. Li kulli man ñeel képp koo xamante ni fu di lu gën a léeb nañ la ruusa, yonente mooy sa patron. Mam si Seydi Hadj Malick ne man Maodo jàpp naa ci Rasulullah mooy sama wéeruwaay, te ëllëg yaakaaruma kenn ku du njol mag. Wa laysa lii amalun alxaaka yaa amali siwal mahabbati wa taazima wa salami. Ñun ko lu tax? Mu ne ndax bu ëllëgee yaakaaruma julli, yaakaaruma woor, yaakaaruma asaka, yaakaaruma jëf yu baax, li ma yaakaar mooy sama cofeel ci rasulillahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maam Abdou ne inna hubba nabiyi xaalata lahmi wa izaami wa damma duna riyaay. Ñun ko góor gi loo ci tam? Mu ne hubbu Taaha lil musnibina najaatun wa amaanun min hawli yawma lihaayi alelo teg.
حب طه للمذنبين نجاة وأمان من قول يوم اللقاء.
Mu ni hubbu Taaha bëgg njol Makka.
حب طه
Bëgg njol Makka.
للمذنبين نجاة.
Mu ni najaatun mucc waay la lil musnibina ñeel waay bàkkaarkat ña.
وأمان من قول يوم اللقاء.
Mu ni wa amaanun kaaraanga la min qawli yawma liqaayi, bis bi nga xam te mooy bisum tiitaanga ga.
يا ذولي.
Yaa azuli, yaa bi yaa munaada la, yaa azuli yow mi may yeddi.
فما لي عندي نصيب.
Fama li hindi déet di ñeel hindi nasibun ak cër ci man.
في فؤادي.
Si sama ñaari puumaa yi.
دعني.
Mu ni bàyyi ma.
ولا ميلا.
Du caagin jigéen gu ñu naan may laa.
إن حب نبي.
Bëgg bi ma bëgg njol Makka.
لمثلي نطرا.
Li mislihinna ñeel ku mel ni Mam Abdou haramun araam na.
فأعني خاليا غير قفاء.
Mam Abdou ne noppal ma sama mbir nekkul luy nëbb.
حسقاني.
Mam Abdou ne kaas gi ma naan mooy kaasu lan?
كأس المحبة ربي.
Mu ni kaasu cofeel lañ ma nandal bu bàyyi ko ci Yàlla.
من فيوتات قاتم الأولياء.
Ci lan? Mu ni ci faydug Seexuna Ahmad Tijaani la Yàlla jëlee kaas gi jox ma ko man Abdou Aziz ma naan ko.
يا عزولي.
Yow mi may yedd.
فاصرف عنانك عني.
Mam Abdou ne teggil sa bët ci man nga teg ko ci keneen.
واطلب خير إنني في
Maam Abdou ne sàkkul keneen, man Abdou Aziz jeex na takk ci rasulillahi.
شوقي.
Maam Abdou ne sàngara cofeel lañ ma nandal.
من واه لا يبالي.
Mu ni sàngara bi képp ku ko naan doo faale keneen.
من أتى لائما بدون امتراء.
Doo faale ka nga xamante dafa ñëw ci yow di la yedd.
طه للمذنبين النجاة.
Maam Abdou ne bëgg njol Makka mucc waale ci borom bàkkaar ya.
وأمان من قول يوم اللقاء.
Moom mu ni kaaraanga la ci bis bi nga mooy bisum tiitaanga ga. Ya ayyuha naas ittaqu rabbakum inna zalzalata saa'ati shay'un azimun yawma tarawnaha tazhalu kullu murdiatin amma ardaat wa tadaw kullu zatin xamli xamlaha wa tara nasa sukara wa ma hum bi sukara walakinna azaba llahi shadidun. Mam Abdou ne bis boobu bëgg njol Makka kaaraanga la.
إن حب النبي قالت لعمي.
Mam Abdou ne inna hubba nabi, naka bëgg bi ma bëgg njol Makka, xaalatal xami dafa jaxasoo samay yàpp.
وعظامي وضم دون رياء.
Mu ne dafa jaxasoo samay yax ak samay deret lu ànd ak benn ngistal.
حاج شوقي.
Xaaja jekki na.
لقرب خير البرايا.
Xaaja jekki na sawqi sama cofeel ci lan? Li hubbil xayri baraya, ngir bëgg bi ma bëgg njol Makka.
مظهر اللطف أكرم الكرماء.
Mam Abdou nee na may feeñal sama cofeel bi nga xamante ni sopp naa ko njol Makka.
سيد المرسلين.
Kooku mooy sangu 124 000 yonent yi.
هادي البرايا.
Kooku mooy ki nga xam ne mooy gindi mbindeef yi.
رضا الله والد زهراء.
Jëmaleen ci ngërmande borom bi subhanahu wa taala.
حب طه. نبي. فردي. ونفلي. وشرابي. ومنيتي. وعظامي.
Ma mun hubbu Taaha, bëgg njol Makka. Fardi mooy sama farata. Wa nafli mooy sama naafila. Wa sharabi mooy sama naanuwaay. Ma wa munyati mooy sama xetlukaay. Wa ghizaayi mooy sama sukkandukaay.
هو بيتي.
Rasulullah mooy sama néeg.
وزمزمي.
Mooy sama teenu Zamzam.
وحطيمي.
Mooy sama hatim.
ومقامي.
Mooy sama mahama.
ومروتي.
Mooy sama marwa.
وصفائي.
Mooy sama safa.
حرمي.
Mooy sama harma.
مشعري.
Mooy sama masar.
وركني. حجري.
Mooy sama hajar.
وقبلتي.
Mooy sama xibla.
وغار حرائي.
Mu ni moom Rasulullah mooy sama xaarul xiraa.
لك معجزات عجزت كل الورى.
Lakka ñeel la yow njol Makka.
لك معجزات عجزت كل الورى.
Lakka ñeel na la yow njol Makka mujizaatu ay kéemtaan.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Kéemtaan yoo xamante ni dafa lott mbindeef yëpp.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Bu Seyri ne faaxa nabiyina fi xalqi wa fi xuluqin wa lam yudannuhu fi ilmin wala karamin.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Kooku mooy Muhammadu rasulillahi wallazina maahu.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Asiddaau alal kufaari ruhamaau baynahum.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Tarahum rukaan sujjadan.
Bayu Fatima, لك معجزات أعجزت كل الورى.
Yabtaxuna fadlan min Allahi.
سيد المرسلين أعجز كل الورى.
Min Allahi wa ridwana.
يا لك معجزات أعجزت كل الورى.
Wa ridwana simahum fi wujuhihim.
سيد المرسلين أعجز كل الورى.
Fi wujuhihim simahum min asari sujudi.
أي لك معجزات أعجز كل الورى.
Zalika masalun fi tawrati.
سيد المرسلين أعجز كل الورى.
Wa masalun fi linjili.
أي لك معجزات أعجز كل الورى.
Kazar'i ahraja shat'ahu.
خير الأنبياء أعجز كل الورى.
Shat'ahu fa'azarahu fastaghlaza.
أي لك معجزات أعجز كل الورى.
Fastaghlaza fastawa ala suqihi.
لك معجزات أعجز كل الورى.
Yu'jibu zurra'a liyahiza.
أي لك معجزات أعجز كل الورى.
Liyahiza bihumul kuffara.
سيد المرسلين أعجز كل الورى.
Wa'ada Allahu allazina amanu.
سيد المجاهدين أعجز كل الورى.
Wa amilu salihat.
لك معجزات أعجز كل الورى.
Minhum maghfiratun wa ajran azima.
إمام المرسلين أعجز كل الورى.
Laka ñella la mujizatun ay kéemtaan yu am ajaza lotteef na ko.
معجزات أعجز كل الورى.
Mu ni wa fadailuhu jalla fa laysa tuhaaka.
وفضائل جل فليس دهاك.
Wa fadailuhu mboolem ngëneel jallat kawe na fa laysa tuhaaka nit mënu koo takk.
وفضائل ليس جل دهاك.
Muhammadu man sene kooku nabiyun lahu jammul fadail day daana laka mujizatun.
لك معجزات أعجز كل الورى.
Nabiyun ku ñu solo ka lahu ñel na ko.
لك معجزات أعجز كل الورى.
Jammul fadail mboolem ngëneel yëpp.
سيد المرسلين أعجز كل الورى.
Day daanan doon aada ci njol Makka.
أي لك معجزات أعجز كل الورى.
Fawaadiluhu mboolem ngëneel yëpp.
أي لك معجزات أعجز كل الورى.
Mu ni tasri xeeb na ko lan la xeeb xuyusal xawaamiya taw bu waama.
أي لك معجزات أعجز كل الورى.
Yonent yëpp ay lay lañ waaye Rasulullah may taw bu waama ga.
Ay waay ne bu jawal gëneel.
Aha.
Te sul yaakaar.
Aha.
Xetli jileem la.
Aha.
Alal ji noon la.
Aha.
Jirim ji baay.
Aha.
Mustafa day teral mag.
Aha.
Day teral ndaw.
Aha.
Day teral dëkkandoo. Jaza kullal wara.
Aha, aha, waaw waaw.
Ay laka mujizatul ajaza kullal wara.
Ee njol Makka anta misbaahu kulla fadlin.
Ay kayfa kan xaariqiyakal anbiya.
Anta misbaahu kulla fadlin laka mujizatun.
Anta misbaahu kulla fadlin fama tas.
E bu seer ne anta yow njol Makka misbaaxun yaay misbaaxu fadli yaay lampu ngëneel.
Anta misbaahu kulli fadlin fama tas.
Fama tasduru det muy gongeeku.
Dur ila andoika latwa.
Illa lu dul an daw ikal atwaa u leer yonent yëpp dañoo bàyyi ko ci seen leer yow njol Makka.
Anta misbaahu kulli fadlin fama tas.
Aha.
Dur ila andoika latwa.
Anta yow njol Makka. Stop. Misbaahu kulla fadlin yow yaay lamp bépp ngëneel. Fama tasdur du gongeeku. Illa lu du an daw ikal at waa u leer yëpp dañoo bàyyi ko ci sa leer yow rasulillahi. Xam nga lu tax? Yonent yëpp ay leer lañu. Waaye rasulillahi moo leen di alimenté ba ñoom ñu mën a leeral luy leer. Xam nga lu muy nur? Biddéew ak weer ak jant. Mboolem ko yon mboolem yonent bu Yàlla yónni rek weer nga. Mboolem ñu Yàlla jox nubuwa te yónni wu la biddéew nga. Waaye jant bi mooy rasulillahi. Te wolof day faral di wax ni ku tal sa lamp ba bëccëg jot war nga mën a fay sa lamp ndax jaratul nit. Yonent yëpp lamp lañu waaye Rasulullah mooy bëccëg. Ci bëccëg jotee rek ñëpp fay seen lamp. Xam nga lu waral lool? Ndax Rasulullah Yàlla na far ak moom. Ñëpp Yàlla jox na leen téere. Téere yi Yàlla jox yonent yëpp mu jël téere yooyu joxaat ko Rasulullah. Téere yooyu yëpp mu jël ko doxoñ dëxëñ ko ci biir Alquran, jël Alquran jox Rasulullah. Alquran nekk ummul kitab. Salaatu yëpp baax na, waaye salaatu ala nabi moo ëpp doole ci salaatu yëpp. Yonente bu nekk Yàlla jox na la julli. La mu tax bi diine wàccee Yàlla ne inna diine inda laahi islaamu. Diine bi nga xamante ni moom la Yàlla nangu, diine bi Yàlla bokk du benn diine bu dul islam. Kon Yàlla yonent bi la àndal.
Ñun tamit yonent bi la ñu àndal. Mu mel ni 18 heures jot na, àgg nañ ci cappaandaw bi. Mel ni li ci des ci waxtu bi ay sant rek lay doon ak i nuyoog ziar. Mel dañuy teg suñu baaraam foofu ba beneen yoon, incha Allahu rabbi. Bu ñëwee ñu jël si thème boo xamante ne yonent bi rek lay doon. Duñ ci wax ci Seydil Hadj Malick, duñu wax ci Sëñ Tuuba, duñu wax ci kenn. Jaar-jaaru yonent bi la ñuy waxtaan, fi mu juddoo, ñi ko yar, fi mu jaar, kañ la dem Madinatu Munawwara, ñaata at la fa dem, ak nañ la ñu war a royeek rasulillahi, incha Allah rabbi. Su ko defee di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, mboolem kuy seetaan émission bi rek, ñoo ngi lay nuyu bu baax, ñoo ngi lay delluwaat di la nuyuwaat, di la ziyaarewaat. Su ko defee ñu jox mbokk yi ñu dugg ci yonent bi, donte benn benn way ñu tagg ci yonent bi, ñu doog a tàggatoo, tàggatoo bu dul tàggatoo ba beneen jeudi, incha Allah rabbi. Bisimilah, Baye Mbaye, lu ngeen di duggee ci yonent bi, lu ngeen di tàggatoo ci yonent bi, incha Allah rabbi, ñu doog a jàll kaddu yi, kaddu nuyoo yeeg. Bisimilah.
Ki fi yëkk ak ki toggal ak say sëñ ci di daje jëngel.
Kooku mooy Sëñ Babacar.
Këri mi kenn ti kale.
Loxo yi ci may, kooku mooy Sëñ Babacar.
Doon Maodo doon
Loxo yi ci may, kooku mooy Sëñ Babacar.
Xalifa Maamay na
Loxo yi ci may, kooku mooy Sëñ Babacar. Ki fi yor jur ami dogal baayu ala amin kooku mooy Sëñ Babacar.
Ana soppay Sëñ Babacar yi?
Bu nu sàggan ci Babacar.
Ana soppay Maam Xalifa?
Ngalla yéen bu nu sàggan ci Babacar.
Ana ñi wàll Seydi?
Ngalla yéen bu nu sàggan ci Babacar.
Walay ana ñi wàll Seydi?
Ngalla yéen bu nu sàggan ci Babacar.
Ana ñi wàll Seydi Mbay?
Yéen bu nu sàggan ci Babacar.
Ku ñu bëgg Sëriñ Babacar.
Loxo yi bu nu sàggan ci Babacar.
Bay ku ci sàggan Bay
ñu dem bala. ku ci sàggan ñu dem bala. Ku fi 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 dundee ñu dem bala. Ku fi dundee ñu dem bala. Ku fi dundee
Ku ci bëgg Sëriñ Babacar loxo ca kaw.
Ñu dem bala. Ku fi dundee
Ku ci bëgg Sëriñ Babacar loxo ca kaw.
Ñu dem bala. Ku fi sàggan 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 ñu dem bala.
Ana taaliba Cheikh yi?
Ku fi sàggan ñu dem
Ana taaliba Cheikh yi? Yéen daal laay woy.
Ñu dem bala.
Ku ci bëgg Sëriñ Babacar loxo ca kaw.
Ñu dem bala. Ku ci juddoo ñu dem bala.
Kifne TV, yéen daal laay woy, yéen daal laay bëgg.
Ñu dem bala.
Waa Kifne, yéen daal laay woy.
Ñu dem bala.
Bul wujudi fa Cheikh Yàlla ko may mayu maam yi fa basara wasara yegeen naa kawe gànnu maam yi. Ana soppay Seex, ana soppay Seex, ana soppay Seex, ana soppay Seex, yow daal laay woy.
Ñu dem bala. Ku fi sàggan ñu dem
Ku ni Maodo amul école danga gis ku ci mel Serigne Mansour mooy borom daara ji, Serigne Mansour borom daara ji, Serigne Mansour borom daara ji, mooy borom ñaan, mooy borom ñaan, mooy borom ñaan, mooy borom xaas, Serigne Mansour borom xaas, mooy borom, mooy borom, Serigne Mansour borom
Ñu dem bala. Ku fi sàggan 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 ñu dem
Ku ni Maodo amul école danga gis ku ci mel Serigne Maodo Sy, Maodo Sy borom xëtëfët, mooy borom xëtëfët, Maodo Sy borom xëtëfët, mooy taaw si ëpp, mooy borom xëtëfët, Maodo Sy borom xëtëfët, mooy borom, mooy borom, mooy borom, borom
ñu dem bala. Ku fi sàggan ñu dem bala. Ku fi sàggan ñu dem
Ku ni Maodo amul école danga gis ku ci mel Serigne Cheikh Tidiane mooy élève Yàlla bi, Serigne Cheikh Tidiane.
Ku fi sàggan ñu dem
Mooy élève Yàlla bi Seydi Seex Tijaani, mooy élève Yàlla bi Seydi Seex Tijaani, mooy élève Yàlla bi daan wax ak ñi, daan wax ak ñee, daan wax ak jamono, daan wax lu ñëw, alu ñëwagul maa ngi looy woy. Ku ni Maodo amul école danga gis ku ci mel. Ku ni Maodo amul école danga gis ku ci mel. Serigne Abdou Aziz Al Amina mooy borom discours yi. Serigne Abdou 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 Amina ku ci def ni Yàlla bu fekkee déwén Amina. Waa gis naa laay bégal Al Amina, ne leen Amina. Ku ci def ni Yàlla bu fekkee déwén Amina. Al Amin, Al Amin, Al Amin. Al Amin ñu dem bala, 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 ñu dem bala.
Fàtte li nga ma defal man Al Amina. Nga fàtte li ma defal.
Al Amina.
Sëñ Abdou Al Amin.
Laya Abdou Al Amina.
Mawlaaya Abdou Al Amin.
Bay xajan nga fee Al Amina.
Si Al Amin.
Si wetal nga noo Al Amina.
Yow la
Yow la nu wóolu Al Amina. Bay xajan nga fee Al Amina.
Si Al Amin.
Si wetal nga noo Al Amina. Bi mu amee 16 at la ko Sëñ Babacar woo ni ko doxalal Al Amina.
Moo tax ma ni ko ba mu demee
Al Amina ñu dem bala, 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 si wàcc nga ñu dem bala, wàcc nga ñu dem bala, si wàcc nga ñu dem bala, wàcc nga ñu dem bala, wàcc nga ñu dem bala, si wàcc nga ñu dem bala, si wàcc nga ñu dem bala, si wàcc nga ñu dem bala, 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 ñu dem bala, ñu dem bala, ñu dem bala, wàcc nga ñu dem bala, wàcc nga ñu dem bala, wàcc nga ñu dem bala, mu fajal ku dee mu dëjël la ñu dem.
Ku juddu mu ngénte moo daa joxe paasi Makka yi.
Ñu dem bala, wàcc nga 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 ñu dem, wàcc nga ñu dem bala, wàcc nga ñu dem bala, Ñu dem bala, wàcc nga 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 ñu dem bala, mu fajal
Defar na rodu baay. Ma ni ku dee mu dëjël.
Wax leen ku juddu mu ngénte moo daan joxe paasi Makka yi. Ñu dem bala, wàcc nga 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 ñu dem mu dëjël la. Wax leen ku juddu mu ngénte moo daan joxe paasi Makka yi. Ñu dem bala.
16 at
Ak 6 la ko Sëñ Babacar woo ni ko doxalal Al Amina.
Waay Bakary Dërëman Bay.
Daan nga.
Aram la Kumba Caam
daan nga. Bëgguma penda paate penda Sëriñ Babacar daan nga.
Seede leen loolu.
Sidi Abubakar daan nga. Seede leen loolu.
Bakary Dërëman
Bay daan nga.
Aram la Kumba Caam.
Bay daan nga. Bëgguma penda paate penda Sëriñ Babacar daan nga.
Seede leen loolu.
Sidi Abubakar daan nga. Seede leen loolu.
Kuy bañ fii du way.
Bay daan nga.
Kuy bañ fii du way.
Bay daan nga.
Génnal réew mi demal
ca biti yow mbaa nga soobu ci géej gi.
Da sax
te jën boo laal mu ni bama mbay fi ne.
Seede leen loolu.
Sidi Abubakar daan nga. Seede
Mbay daan nga, Xalifa Mbay daan nga, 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 Si daan nga, Xalifa Mbay daan nga,
Sini Sall nañu doon nañu doon nañu doon Ndongo ya
ndongo ya, ndongo ya, ndongo ya, ndongo ya, ndongo ya, daanati nga kër gi Ndar Ndar la.
Waa Kifne leen, waa Kifne leen.
Daanati nga kër gi Ndar Ndar la, daanati nga.
Xalifa yaay Daba Njaay mooy Xalifa Mbay. Waalo
Ndar la, daanati nga kër gi Ndar Ndar la,
Xalifa Mbay Daba Njaay.
Naan nga mbay sedd leen lool.
Barakallah, su ko defee xalifa nga tàggoo benn yoon, incha Allah rabbi.
Fa tabarakallahu, di wax ni kontaan nañ bu baax a baax, tabarakallah. Maa ngi nuyu samay waajur, sama yaay ak sama papa, maa ngi leen di nuyu baax, aw ma seen fay. Di nuyu sama sëriñ, waaw, moo ma jàngal alxuraan, di oustaz Moussa Diouf, maa ngi koy nuyu di ko ziyaar bu baax. Waaw, di nuyu sama mag grand frère muy ay Malick Samb, maa ngi koy nuyu bu baax. Waaye nag di nuyu ki nga xamante ni aw ma fayam, di oustaz Omar Faye, nga xamante ni taxaw na ma côté yëpp, maa ngi koy nuyu di ko ziyaar bu baax. Di nuyu ki nga xamante ni mooy magam, mooy oustaz Ngañ Faye, ak sama yaay Khady Gueye al ak ñëpp daal, ay doomam ñëpp, waa Bambilor yëpp maa ngi leen di nuyu, tabarakallahu. Di nuyu sama waa kër Tëngéej fii nii, di nuyu sama yaay mère Souadou, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, tabarakallah. Di nuyu Mamoud Li ak Dikkel ak Ahmed Li, Alassane, ñëpp ba bàyyiwuma kenn, tabarakallahu. Maa ngi nuyu ñëpp, tabarakallahu, ustaz.
Waaw, tabarakallah. Kon su ko defee Baye Mbaye nga tàggoo tàggoo bu dul tàggatoo, tabarakallah.
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, oustaz, ñu def dara loolu di la gërëm rek, macha Allah. Ne tey bu ñu demee ba yegg fii rek yow la, kon wàccuwaay bi dañ la koy delloo. Mel ni foofu rek la ñuy yemale kàddu gi, di nuyu ñëpp, di sant Yàlla bu baax a baax, jërëjëf.
Tabarakallah. Kon su ko defee Ala Jaw, ñu jox la kàddu gi nga tàggoo tàggatoo bu dul tàggatoo ba beneen yoon, incha Allah rabbi.
Waaw, di nuyu mbooloo mi ñëpp rek, di nuyu képp ki nga xamante ni yaa ngi toog sa écran, sa téléphone, di suivre émission bi ci YouTube bi ak Facebook bi ñëpp. Ñaan Yàlla liñ fi yëkkati ci bayit ak waxtaan bi, Yàlla na ko Yàlla nàmm mu dugg ci xolu jaam, Yàlla tàggatal ñu ruux yi ba ñu bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz, yow moom xam naa amuñu sa fay. Lu ñuy wax chaque jour rek, li ñuy def nii, bu Yàlla demee ba ñu am fit egg fenn fii, gannaaw Yàlla yow mi la. Di la ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm la, yàggal sa taxawaay. Di ñaanal waa télé bi, Yàlla na ko Yàlla def télé bu mag ba mu nekk niveau international, ndaxte lépp moom fu waay di dugg rek da nga ñaan Yàlla, Yàlla dugal ci loxoom, Yàlla na Yàlla barkeel, incha Allah bi jaay temps sallallahu alayhi wa sallam. Nuyoo gi nag moom du bëri, dañuy xanaa bu ñu nuyoo waa kër gi rek, nuyu suñu waajur yi ñu bàyyi kër gi, suñu waajur bu góor ak bu jigéen ak ñi nekk kër ga yëpp, ñoom mère Fatou ndax mooy sama yaay bopp, nuyu ñoom Ta Aïcha ak ñoom ñëpp, nuyu kër gi ñëpp, du ñu bàyyi kenn. Bu ko defee du nuyuwaat keneen rek laay nuyu, muy suñu mbokk yi kër Tonton Fall Daara ja, oustaz. Di nuyu ñëpp, ñoom soxna Aïda Fall ak ñoom maam Seyni ak ñoom soxna kenn ak ñoom ñëpp, di bàyyi ñu kenn daal. Di nuyu mention spéciale Menda, di ko ziar bu baax a baax, di nuyu suñu mbokk yi, suñu xarit yëpp, am di jaam yi ñu ngi noonu la, ndax nuyoo moom boo nuyoo xel day fàtt. Di nuyu ñëpp daal, di nuyu ñëpp, ñaan Yàlla, Yàlla ñaan Yàlla barke, incha Allah bi jaay temps sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum.
Kon fa tabarakallah, xam naa ni foofu la ñu jaaree rek nuyu waa Tëngéej ñëpp, di leen jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm, di dem ba sama dëkk kër Youssoufa Dieng, di leen nuyu ñoom ñëpp tamit, di leen ziara, di nuyu sama papa Serigne Issa Dieng, di nuyu sama yaay Seynabou Mbeng, di nuyu sama xalifa Serigne Assane Dieng, nuyu wala waa dëkk bi yëpp, di nuyu soxna si soxna Maretu Sarr, tabarakallah. Xam naa ni moom bi mu déggee lii moom si jëm moo njëkk a abonné ci site bi. Kon fa tabarakallah ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu mbooleem kuy seetaan télévision Kifne, di nuyu ñoom Mouhamed, ñoom Baara, tabarakallah, ñoom Ousseynou, ñoom Moustapha, Tabarakallah, di ñaanal télé bi, yàlla na ko Yàlla def mu nekk télé bu mag, télé boo xamante ne international, ñëpp a koy seetaan. Di nuyu ñëpp daal, di nuyu waa Sénégal ñëpp, waaw, waa Sénégal ñëpp, di nuyu kër kilifa diine yëpp fa tabarakallah, di nuyu waa Buun, sama waa daayira Fityatul Imani wal Huda, ñoo ngi koy nuyu, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax ba di nuyu sama xarit Oustaz Souleymane Cissé, di dem ba Malika di nuyu sama xarit Oustaz Omar Cissé fa tabarakallah, di nuyu ñoom nuñ koy waxat sax, ñoom Demba Ndiaye fa tabarakallah, ñoom Demba Ndiaye, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu waa Kër Massar fa tabarakallah, waa Kër Massar ñëpp maa ngi leen di nuyu, sama soppee, sama xarit yeeg sama am di jàmm ñi fa nekk ñëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, ñoom Alsaan Sall, ñoom Idrissa, ñoom Omar Sow fa tabarakallah, ñoom Seydi Ibrahima Mbeng, di nuyu ñëpp daal, di ziar ñëpp, di bal ñëpp xaq te di bal ñëpp xaq. Di naan mbokk yi, xam naan émission bi waxtu bi jeex na, xam naa waxtu bi xaabaamal lañ sax, waaye wa ma zalika ala llahi bi azizin. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo leen di jox dig daje ba beneen jeudi incha allahu rabbi, ci même heure, même plateau, incha allahu rabbi, ci beneen invité wala sama gars yi rek ñu ñëwaat incha allahu rabbi. Ñoo leen di jaaf jëfal bu baax a baax a baax. Salaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Lu si jub ci Yàlla, lu si dëng ci man mi la, as njaam dongo laa nekk, as taalibe. Gars yi dañ mën a ustaas ustaas, waaye man nekk as taalibe laa. Maa ngi yem ci basin mimar nekk, basin mimar laa yem. Tabarakallah, di ñaan Yàlla barkel li ci des. Kon ñoo ngi jaajëfal ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf, macha Allah. Salaam baleen ko.